Bu ngeen dee sëy, da nga doyal, soxna si doyal. Xam nga boo ko jóg sax yow fu mu yem baax na. Yow boo nee bërit àgg soxna nu nekkutu si. Mais balaa kee pare pour départ moom yow pare nga. Nga xam ne dina sëccaat mel ne oto bu amul frein, oto bu amul
Yaa ko fi indi.
Joxal sa morom boo bàccee si kàttanu sunu borom day leer naññ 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 naññ.
Par force.
Boo bàccee day leer.
Mun ndaw de fajar la fi ñëw.
Ma ni la fajar kay, ma ne képp koo xamante ni am nga ko kay da ngay fajaru, biddanti moom day jeex.
Loolu ma jaaxal de, fajar.
Biddanti day jeex ndax xam naa ni boo ko jëlee tëdd da nga yeewu fajar bu ñuy noddu, boo noppee da nga sangu julli toog waxtaan ba heure xëy jot nga xëy.
Sama gars yi de génn nañ.
Waaw waaw. Kan?
Omar ak ndaw sa.
Omar ak ndaw bañ a gaa génn.
Nee nañ ko, nee na ko tey mooy kañ, mu ne ko mooy la set.
Ma ne dañuy génn
Mu ne ko la set lu mu lay fàttali, mu ne ko bis biñ ma la mayee woon.
Bis bi ñu la mayee woon. Day génn dañuy dem. Xanaa xamoo son yi bu yéen dañ leen a war a gërëm. Ndax nit ñi danaan yeewu fajar di julli ba yàgg ñu bàkku. Am na ñoo xamante ni dañuy dégg nodd sax duñ wala ñu biddanti. Dañu daan biddanti. Mais ak solution bàcc mu leer gi tax na fajar da nga yeewu julli li nga war a julli, wird say wird, waxtaan, naan café, doog a xëy. Billaay. Te ñu bëri dañ daan neew ba nga xam ne dañuy plongé si lal bi sax ay 9 heures di njëkkanti si oto yi di xalaf xalaf yi lu ne ñu daj ko. Loolu moom dakk na ak bàcc mu leer gi.
Wax nga dëgg de.
Kooku moom sant ak ngërëm lañ leen di delloo.
Kon daal teel teel a jógal moom jóg ba jeex na.
Jógal duñ la ko def. Ndax yow si sa bopp yaa yeete.
Réveil.
Yow si refee jurut rek de benn montre.
Yaa yeewu.
Am na heure yoo xam ne bu jotee, far force da nga kobese, boo kobesee ki nga kobos.
Assane, del kii Waa neel di nga yeewu rek.
Far force la da nga ko
Neel di nga yeewu rek.
Da nga yeewu, waaye booy yeete da ngay kobos. Soo kobosee si kàttanu sunu borom foofa da nga ñëwaat, te boo ñëwaatee boo noppee da nga sangu, jàpp, julli, ñaan Yàlla réew mi am jàmm, waaye ñaanal Solution TV ak waa bàcc mu leer gi sunu borom dimbali leen te suturaal leen, ndax baax nañ lool si kër yi, waaye baax nañ si diine ji.
Diine ji lu ci yor di.
Ah, diine ji yow boo amutoon bàcc mu leer nooy yow da ngay rusa yeewu fajar gi sax, da ngay yeewu ndànk yoot daw xëy.
Ah, daw ñibbi.
Léegi nag da ngay yeete, jógal nañ tàngal ndox, bari wax bay bëgg a dee. Waaye bu njëkk moom da ngay yoot ndànk dem liggéey.
Ah, bàcc gi day tax nga bëri wax ci
Da ngay bari wax, da ngay am waaye da ngay yaay moom kër gi de, yaay moom kër gi ratatati rek.
Léegi ki ma doon laaj loo démb kii bi la wax ko ko. Nee na dafa am benn xaritam bu ni ko damaa bëgg a xam luy bàcc mu leer. Man nag kooku xam naa ko, mu ni ma luy bàcc mu leer. Léegi nag wax ko luy bàcc mu leer, bu ko defee bu ma paree dagg ko yónnee ko. Moom nag loolay problème.
Waaw, bàcc mu leer day wax dëgg Yàlla, xam nga rek, xam nga Sénégal.
Leer kañ lii mu ci wax leer.
Déet waaye déet alaaji xaaral.
Léegi nag loo ci
Déet alaaji xaaral, déet alaaji xaaral, alaaji xaaral, waa alaaji xaaral, alaaji xaaral ma wax la rek alaaji. Xam nga sutura dafa baax. Yow man pour man waa déglu ma, non non non.
Ko waxee ni Yow ko xanaa da ngaa bëgg mu wax la.
Waa déglu ma rek alaaji. Comprendre oo de alaaji. Man foogoon naa gis nga ma waaye gisoo ma, foogoon naa da nga ma gis. Fii kii foogoon naa dina ma gis. Ah, yow nit woowu la, waaye su ma waxee loolu sax borom day xam li may wax. Garaaw, c'est bon. Garaaw. Garaaw, c'est bon. Ma ne dama ne waa ji xam naa soxlawu ko, keneen moo ko soxla. Moom soxlawu ko.
Bàcc mu leer daal
Waaw, léegi moom dafa bëgg a xam su paree. Moom soxlawu ko de. Dafa am ku ko soxla. Léegi gis nga ma.
Gis naa wala léegi baax na. Léegi bàcc mu leer mooy yow mi nga xamante ni jël nga ko, da nga doyal, soxna si dana doyal. Maanaam bu ngeen dee sëy da nga doyal, soxna si doyal. Xam nga boo ko jëlul nag yow doo, yow mën ngaa doyal sax ndax yow fu mu yem baax na. Yow boo nee bërit àgg soxna nu nekkutu si. Mais balaa kee pare pour départ moom yow pare nga. Nga xam ne dina sëccaat mel ne oto bu amul frein, oto bu amul
Yaa ko fi indi. Xam nga lii yëpp boo yeboon fële sooy am nga ci kii bi de.
Kan man damaa tàmbalee ko, damay expliquer.
Nga nee na tàmbaleegul. Li mu wax lépp nee na tàmbaleegul.
Xam nga ñu nit yii buñ ko dee jël pour dimbali jigéen ñi rek, waaye ñun moom luñ am baax na. Ah, ñun moom pare ci rek lañ bëgg, te moom nu mën a def nañ ci pare. Xaaju une minute ak 50 minutes, 50 secondes toog, 50 secondes toog, 40 secondes si yem, ñun moom nañ pare rek. Waaw, bu ngeen gisee nag ñuy dem di bëgg affaire yi ñoŋ, jigéen ñi rek lañ bëgg a jàppale. Moo tax ñuy dem Solution TV di dem si wuti bàcc mu leer pour bëgg jigéen ñi gis ci seen bopp. Mais ñun moom far force dañ ci gis suñu bopp. Ñun moom xalaa kulli alin dañ ci gis suñu bopp. Ah, moo xam une minute, moo xam 50 secondes, moo xam lu mu si mën di doon, dinañ si gis suñu bopp ñun. Waaw, comme que dinañ si gis suñu bopp nag, bëgg nañ jigéen ñi gis ci seen bopp, moo tax ñuy dem ba Solution TV ni ko jaay leen ñu li ñu jaay ko, ñoom ñi si gis seen bopp, jigéen ñi di si gis seen bopp, ñi si gisante seen bopp, muy 50-50. Waaw, léeg-léeg sax nga dem ba ne man pare naa, nga ne ko déet, man pareegu ma de. Te bu njëkk bala pare pour kii yow pare nga sax. Léegi nag ñoom boobu léegi nag moom mooy njëkk a pare.
Dañ ko freiné.
Léegi moom mooy njëkk a pare, moom mooy njëkk a pare ni la man pare naa, nga ne ko may ma tuuti. Waaw, bu la mayee tuuti ba nga àggale fajar, nga ne ko acco nañ ca nekk, bu ngeen sa nekkee bu ngeen noppee jaamu Yàlla.
Assane Waa baax na.
Yaa koy leer lool.
Ah, xam nga lii jaamu Yàlla féetewu ko kaw.
Waa baax na, jërë.
Imaam Babacar Sy la ngay la imaam Babacar Sy nee na ak jaamu Yàlla la te Yàlla lay bindal tiyaaba.
Waa baax na. Waaw dëgg la.
Kon yéen ay responsabilité ngeen ci jaamu Yàlla gi nga xamante ni mi ngi am Sénégal, te léegi nit ñi fonk ko, waxtu yi rëwatu leen ci fajar gi.
Waa dëgg la.
Julli fajar dafa am solo, ngay ñaan jàmm di am ci réew mi. Gisoo bi mbàcc mi ñëwee ñoŋ, gars yi ngi yeew fajar di ñaan, nga gerte gi am na solution. Gisoo gerte gi, gerte gi am na solution, courant baa ngi nii sax ngi wàññi dund bi yëpp nag bu mënee am nit ñi yeew fajar di ñaan Yàlla la.
Waaw Modou, wax dëgg Yàlla Modou lii ma dimbali parce que bu mu parce que Assane am na mbedd mu muy dugg li Assa waxoon, boo fa duggee da lay wéyale. Ku mën a wéyale laay bañ.
Yow diw yaakaar ma ne gerte gi dana ci ñëw. Gerte gi.
Yow gerte Ousmane Sonko
Barke Alxuraan. Ñu ne woo Assane ci gerte gi yëpp. Nañ ko woowaatee ko bu ci pot. Non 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 non, yow loolu yow ñu doon woo Assane ci gerte gi yëpp. Nañ ko woowaat. La ilaha illallah.
Ñaan yi nangu na de, waaw, ñaan yëpp a nangu.
Assane fi nga dugal gerte gi baaxul nag.
Non, ci dañu ñaan yee tax yi fii nangu.
Allah.
Ah, ñaan yee tax.
Te Alaaji nag dañuy wax ni nag ku la gën a teel a yeewu moo léegi ëpp wërsëg.
Waaw. Léegi nag waaw.
Génnal.
Non, teel a yeewu, maa ngi teel a yeewoo.
Ba tey yaa ngi ci territoire am.
Waaw, man na maa wéyale de. Li ma la waxoon démb Alaaji nag dimbali woon li ma la dimbalee démb de.
Génnal foofu. Ah, da bañ a Waaw.
Démb da ngay man la boo dugg mu lay sànq. Dama laa teel a feem.
Ci commencement bi laa wax nga ne ma déet, da ngaa bëgg mu leeral. Yow kay dama laa freiné nga ne da ngaa bëgg mu leeral. Ca njëlbeen nga laa wax ne la bu mu xuus.
Dégg kii naa Sénégal mi ngi ñëw, affaire bi woteeguñ ko.
Waaw.
Naa Sénégal ngi ñëw, affaire bi nekkagul Sénégal M.
Waaw, seen ngi ñëw kay.
Sénéra fu mu jëm? Sénéra fu mu jëm?
Wax dëgg Yàlla Assane di defar kër
Ma nga ñëw de.
Ah, man ma bokk Sénéra.
Sénégal nag bis bu taxawee bëgg gàllankoor lii nit ñee jàmbaarloog moom.
Dama ko ñëw non, dañ déet, dañ fee gisul lu ñuy gàllankoor di.
Sénégal sax moom mën nañoo soxla de.
Ah déet, ma ni Sénéra kay xam nañu ma ni Sénéra di wax dëgg Yàlla.
Mën nañoo soxla de. Ah. Jërëjëf. Cheikh nee na soay lu Assane wax soay bu la.
Wax na dëgg de,
Waaw.
Kon saa yow léegi kon léegi bu ñu ñëwatee kon ñu wax rek noonu dem.
wax na dëgg.
Ah déet, damaa xam ni kat fii ngeen dugg na.
Ah, dañuy jaay.
Waaw, da ngay jaay, mais Assane dafa am xiir nu mu xiiralee kii. Da ngay yem ak moom fenn. Parce que doyoon na. Waaw. Mais Assane boo ko déconnecté day nee na lan léegi man sama mbedd laa ne. Ok, léegi day waaw, boo ko fekkee mu massacré.
Kenn du fa mën a fekk.
Kon daal moom son yi ma
D'accord.
Baax na ju ko defee yow kenn laajatu la dara nag quand même nag ñëwal ci leneen nag.
daal non jeex na pour mo àjjuma bi la. Non, àjjuma bi pour nit ñi ñëw, xam nga tey dañuy dem weekend.
Waaw.
16 heures waaw.
Waaw, kon dañuy ñaan léegi ñëpp ñëw jël ko, bu ko defee ñu boole ko ndamul Sénégal li feete waale feet bi.
De.
Kon ñëw leen jël si kartan suñu borom. Kooku ëpp naa bañ a am ndam, ndam daa rëy de. Sénégal bu gañee doo xam lu la të, te léegi nag boo amee lii li la të da ngay gën a xam lu la të. Waaye xam nga ne Sénégal gañee te xamoo lu la të, ngay cëppi cëppi soxna si kontaan di cëppi cëppi te doo sa def dara. Lii ngay ñëw jël si feete ndam li bu baax a baax a baax a baax. Yal nañu Yàlla may ndam. Kon dañuy dem weekend, ñëw leen jël si kon.
Pape Abdou Diop nee na taw bi sax macha allah ci xéewal yi la.
Ah waaw,
Gars yi connecté nañ de.
correct nañ.
Nee nañ taw bi sax ci mbégte mi la.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ñaan yi la fajar ñëpp yeewu léegi di ñaan Yàlla. Yàlla ñaan yëpp nangu.
Macha allah, kon mi ngi noonu, loolu rek doy na ci kon. Léegi yéen ñu ko soxla ca bitim réew, suñu partenaires yi ñu ngi noonu, numéro yaa ngi noonu ci suuf Allemagne yéen.